Li may laajte mooy li nga fi wax yëpp dëgg la.
Waaw. Waaw.
Waa ndax lii dafa changé ne Massaly jurul doom yi?
Loolu sama yoon newu ci.
Mais sa yoon mu ngi ci leneen, waaye sa yoon nekkul ci Massaly moo katama wax.
Sama yoon newu ci.
Gis nga différence?
Waaw, sama yoon newu ci. Léegi nan jàll.
Non, xaaral rek. Gis nga différence su mama cagal, loolu sa yoon ci.
Waaw. Waaw, non, cagala, ndax man cagala dafa ñëw ci man.
Waaw,
Yónnee ma ay bit bit, yónnee ma ay fer, yónnee ma tuunam.
maa ngi ñëw ndànk rek.
Boo bëggee ma tegal la ko lépp, mi ngi nii.
Maa ngi ñëw, non, maa ngi ñëw rek.
Bëgguma ko weer. Kon kay cagala.
Non, maa ngi ñëw.
Caga bi dama ko confirmer ci audio, confirmer ma ko ci ay vidéo moom mama. Moo tax ma ne cagala. Loolu la de.
Ok,
Man sama yónnee wu ci Massaly ak mama.
maa ngi ñëw.
Waaw.
Léegi mama cagala sa yoon mu ngi ci, parce que cagala moo la yónnee bin bin, moo la yónnee taatam.
Waaw. Cagala. Waaw.
D'accord. Cheikh Ahmed Cissé woo na Massaly pour encaisser, waaye jotut a encaisser wala encaisser na, loolu sa yoon mu ngi ci. Waaye Massaly moo katt mama moo bañ, loolu sa yoon nekku ci.
Sama yónnee wu ci ba non, kattul mama bañ de. Mama ci boppam mooy jël ab ëmbam di ko jiñ ay nit. Xam nga lan la? Kii nu mu tuddati? Seex bi. Bàyyil di insister ci benn affaire. Maanaam boo laajtee demande. Déglu ma rek, may ma ñëw.
Mais Adamo, xam nga man dama yow xam naa ne dama laa neex, mais yaa ma gën a neex.
Waaw kay, léegi danga may may.
Adamo, déglu, non, mais ma rek.
Waaw, danga may may. Danga may may. Nit ki boo ko laaj.
Dinaa noppi waat, mais su ma waxaatee nga dagg ma, mais dinaa noppi. Te yow maa la invité, laajte laa la waroon a def.
Dëgg la.
Mais da bi nga demee ba waaj a daanu nga la nga ma may la loolu.
Waaw.
Léegi damay noppi.
Dëgg la. Non, non, man du ma daanu. Man musuma daanu. Man yow mënoo maa daaneel parce que dama jëli communication, xam communication, xam terme, xam fi ngay ñëwee.
Léegi mën naa continuer wax wala ma noppi? Mais ma continuer wax wala ma noppi?
Ah?
Ma continuer wax ak yow wala ma noppi?
Bu la neexee nga wax, mais dama li ma lay wax mooy damay bañ nga insister jël débat bi yépp teg ko ci Massaly ak mama.
Ok, léegi kon may ma ma wax. Non, damay jàlle, damay jàll. Man téeméeri question laa.
Waa kay, kon loolu laa bëgg nag, kon demal, loolu rek laa bëgg.
Ok, dama ne bi ngay wax yëpp boo gisee ma ne tekk noppi, dama xam ne boo terminé bu ma la laajee doo mën a tontu. Wax nga ne woo naa Massaly, wax naa ak moom. Man Cheikh Ahmed Cissé xam naa ne musuma wax ak Massaly téléphone, mais nangu naa loolu pour li ma bëgg a wax mu yegg. Nangu naa ne wax ne, nangu naa ne jox na ma, nangu naa ne mama cagala, lii yëpp nangu naa ko parce que dafa am lu ma bëgg a laajte, dafa am fu ma la bëgg a puus. Yow fi ma la bëgg a puus mooy
Tey yow mii katt nga mama, loolu waxoo ko gaay.
non, nangu naa loolu, nangu naa loolu yëpp, nangu naa la ko.
Waaw, katt nga mama.
Ba pare Massaly jox na ma xaalis, mais li ma fi ma la bëgg a puus,
Waaw kay. Non, jox xaalis wóoru ma, mais katt nga mama te daan ngeen fréquenté, loolu moom leer na ma.
waaw, mais ma ñëw.
Waaw.
Gis nga ni nga amee honnêteté wax lii, xam nga sa yoon a ngi ci
Waaw. Loolu lu ma xam la moo tax.
lii moom. Waa xaaral, sa yoon mu ngi ci. D'accord. Léegi Massaly katt na mama wala kattul mama wala loolu sa yoon nekk?
Loolu da nga koy léegi loolu da nga koy laaj Massaly. Man duma Massaly ni. Massaly ngay woo nga laaj ko ndax katt nga mama wala kattoo ko. Bu boobaa moom bu Massaly kay dama laaj ko, man duma Massaly nga ma koy laaj. Ah, loolu sama yoon. Ah, yéen tamit nan waxante dëgg. Man mama nga ma laaj ma ne cagala ndax xam naa ko, xaw ma Massaly.
Mais man fan laa lay gisee accolade la, dama laa bëgg Adamo.
Waaw, baax na, sama yoon newu ci de. Nan jàll feneen, da nga koy laaj Massaly.
Mais yow musoo gis Massaly, rakam ngay waxal.
Xaw ma Massaly, rakkam moom xam naa ko, sama xarit,
Mais mën nga seede ne, mais mën nga seede ne nit ku baax la, defkati social la, day jàppale président de la république.
nit ku baax la Massaly. Waaw. Gis na, waaw, parce que dama wax ak waa Thiès, wax ak ñu dëkk Thiès. Moom li tax ma jàpp ko mooy Macky Sall.
Waaye moo katt mama moom sa yoon nekku ci.
Campagne bi sama yónnee wu ci loolu, moom nga koy laaj. Loolu moom sama yónnee wu ci. Waaw, wax dëgg Yàlla, sama yónnee wu ci. Waaw, loolu da koy da ngay loolu boo ko bëggee xam da ngay woo Mamadou Massaly ba mu ñëw, nga invité ko, teg ko ci live bi, ne ko Mamadou Massaly ndax yaa katt mama. Boobaa ñu Sénégal déglu leen yow ak moom, mais kattuma, kattu ñu ma, sama yónnee wu ci loolu, sama yónnee wu ci.
Non,
Mama cagala daal leer na ma, te yow katt nga mama leer na ma, sama yónnee ngi ci.
Mamadou Massaly moom war su ma doon moom, maanaam man en terme de communication su ma doon Massaly jarut ma ñëw, ndax ñi ma yónni, ñi ma neexal, ñu ngi may défendre ba mu baax. Côté boobu moom na Massaly tëdd nelaw.
Fii moom neexalul fi kenn, muy am ku ni neexal yow la ñuy neexal, ñun ci dëkk la ñuy dox, ñun ci dëgg la ñuy dox. Yow kay yaay wut lu ñuy neexal, man ci dëgg laay dox. Waaw kay, waaw.
Léegi ma laaj la beneen question boo xam ne daf ma ñor.
Waaw.
Sa baat bu neex bi, sa mën a wéy bi, yaa ngi sóoraale génnee clip benn yoon wala génnee wëy, wala da ngay continuer zikar bi, wala da ngay ñëw ci musique bi wëy? Lan nga xalaat ci sa voix bu neex?
Non, man sëñ Babacar damay continuer di ko tàgg. Man maa ci boole sax yi ay saaga ndey yeeg yooyu bokku ci, te dinaa ko bàyyi ndax wàññi naa ko lu bari, ndax ku xam Adama xam ne Adama melu woon nii.
Man bu njëkk dama daan taf jigéen ñi ne ñëw leen, bàyyi naa ko. Man bu njëkk dama daan saaga ay ndey yu ñaaw, saaga boo gis gaa yi doxantoo maa ko génnee. Léegi defatuma ko. Ku xam Adama xam ne Adama dafa sensé lu bari. Te noonu laay defaat nag, duggaat samay way, taggaat Serigne Babacar ci sëg Alaaji Maalik.
Maanaam da ngay bàyyi kaa, bàyyi yëpp, continuer ci Serigne Babacar.
Lépp lépp nekk sama yëfi bopp. Man gëj nga maa gis laa sax, sëñ bi yaa ma invité.
Ok, ma laaj la dara. Internet, sa xarit yi, sa am di jàmm yi, musuñ laa fay am kaa jox la na la wax ci nga wax?
Barki Serigne Babacar Si, kenn mësuma fay pour mooy wax ci kaa. Waaw, man kay dan ku ma képp ku may wax lu danga may yónnee preuve bu ma ko gisee wax. Man amul ku may woo ne la ñëwal doo ñëw, da ngay ñëw fa force, ndax man li ma yore dama koo xam te maa ngi ko téye, ci preuve rek lay dox.
Ok, yow benn politicien ci àddina musul laa may xaalis?
Non, politicien, man politicien moo mayoon xaalis sax du ma taxaw fii ne la Cheikh Ahmed politicien may na ma xaalis, parce que man waaw.
Adamo, dimbale ma rek, suma question mooy
Waaw.
sa diggante ak Yàlla, politicien musul laa may xaalis?
Dama ne la sama diggante ak Yàlla, même bu ma politicien mayoon xaalis du ma taxaw fii naan la diw may na ma xaalis wala jox na ma nangam, parce que loolu man ak moom la ak Yàlla. Li ma la wax kay dafa leer.
D'accord, man ak moom la ak Yàlla mooy may neen ma, waaye doo ko xam.
Déedéet, dama ne la waaw, même bu ma mayoon milliardaire sax man nga koo bañ a xam yow. Sénégal mën nga koo bañ a xam.
D'accord, ça veut dire que yaa ngi doon encaissé, mais su ma yoon nekk ci.
Non, man sama yoon mosuma encaissé dara, mosuma jële ci kenn. Ku am sama preuve da ko génnee, ku wax ne jox naa Adama nangam da ko génnee. Man ci dëgg lay dox ak yoon. Même buñ ma mayoon xaalis ba ma téye ko, nit jox ma ko sax, mais du yow laay toog di la rendre compte naan la ay diw may na ma xaalis, jox na ma nangam. Man du ma Kaliphone. Man boo gisee Kaliphone tudd ñëpp tudd ma, parce que man awma intermédiaire. Man amul ku may jox dara naan ma defal lii wala defal laa. Maay xool lu ma sentir ma def ko. Waaw, man noonu lay doxee.
Adamo.
Waaw.
Adamo, nga ne politicien musul laa jox xaalis?
Déedéet.
Musicien musul la may xaalis?
Déedéet.
Homme d'affaires musul la may xaalis?
Déedéet.
Malick Naar musul la yónnee xaalis?
Déedéet.
Adamo, rus ñu. 13 000 personnes ñoo lay seetaan.
Non, loolu yaa ngay wax. Wax rek.
Non mais 13 000 personnes ñoo lay seetaan.
Non, mais pareen saa yi nit gis la, yaa ngi dégg, yéene la teraanga jox la ko, loolu day am ci yow, loolu day am, li muy am bëri na.
Waaw, lii laa xam, da ngay wax yow jàmbaar nga.
Nit da lay yéene, nit da lay yéene teraanga jox la ko, yaa ngi dégg, may la teraanga.
Nga ne yenn saay.
Maanaam Cheikh Ahmed mu nekk ci internet bi toog, nit yéene la. Barki démb gis naa sa jigéen bi rox ni mu la defal ci tabaski bi, xotti ba mu rafet, maase la ñaw ñaw ba mu rafet, def ko GP mu indi ko gosol, du dëgg? Noonu lañ koy defee ci teraanga xaalis, di ko defee ci teraanga sol, di ko defee ci teraanga dàll. Mais man loolu awma ku ma ciy rendre compte, loolu laa la bëgg mu leer.
Lii la nag. Non, amul problème.
Man ak moom la ak Yàlla.
Man non, man honnêteté laa xam ci yow ak jàmbaar ak ñeme responsabilité.
Waaw.
Gis nga responsabilité bii nga ñeme, lii laa xam ci yow.
Waaw.
Yenn saay nit jox la teraanga parce que moo la ko yéene.
Dëgg la. Waaw.
Comme Malick Naar ni muy def ak yow. Xam ne rakam nga, booyam nga, ah.
Loolu de yaa fa àgg. Loolu de yaa fa àgg, parce que yaay insisté ci Malick Naar comme si que Malick Naar day fay ay nit bu ñu di ko waxal. Déedéet, Malick sama xarit la, nee naa leen ku ko laal ma toccottu ndeyam. Man dama seeseet samay nit. Malick Naar, Wally Ballago Seck, Viviane Chidid, Mia Guissé, consort googu yëpp ku leen laal ma toccottu ndeyam. Moo tooñ ak ñoo tooñ xaw ma ko nag, damay bëgg mu leer. Ndax dañ koo tooñ.
Doo jël beneen ji bi dafa mel ni jeex na de.
Waaw, jeex na, am na beneen ci kaw. Dafa xoolal, dafa mel ne xoolal, moo tooñ wala tooñul, dan koo tooñ wala tooñul, ku leen ci laal bu ma la xamee dëgg sa ndey.
Jëlal beneen, jëlal beneen.
Man ci public lay waxee, man nekkuma fi di raay raayal ak yooyu.
King Saliou, seen liggéey bi par commission la wala daf lay fay rek?
Saliou sama xarit la, amul lu may fay. Kooku sama xarit la, sama waay la.
Non, waxuma xaritoo bi, xam nga tey xaritoo am na.
Waaw.
Mais liggéey bi tam am na, liggéey liggéey la.
Waaw.
Maanaam liggéey bi da ngeen bokk commission wala daf lay fay ngeen liggéey, parce que liggéey ak xarit du benn.
Loolu man ak Saliou la, loolu yoonu kenn newu ci. Yow sa yoon newu ci, du yoonu Sénégalais yi. Même bu amoon commission wala moom contrat wala am xaalis, du fii laa koy waxee Cheikh Ahmed, parce que man la ak moom.
Non non mais non mais Adamo, yow yaay boss des nigri.
Waaw. Man maay boss day négri, mais man duma Kaliphone miy xawi sutura nit di la defal dara wala nga seq ak nit sa vie privée, ñëw ci internet bi Cheikh Ahmed di la jaay intelligent ak maanaa ak sëriñu naan tey ngay daaneel sa bopp. Man duma ko def. Amul ku may tudd fii.
Non mais booba léegi nag yaa ngi xas ak Kaliphone, yaa ngi koy xas rek di ko wane ne dafa faible.
Waaw, non, dama la bëgg a wax ne bokkuñu. Man duma saar boobu.
Non, li may laajte du sa xaritoo ak moom.
Waaw. Waaw.
Li may laajte liggéey la, yow yaay ñëw ne nit ñi neen def lii, neen def lële, yow yaa yore publication bi parce que même ma daane même Yow yaa am followers yi, yaa am kàddu gi, yow yaa am barke ci réew mi.
Waaw. Waaw.
Boo ne salaamaaleykum salaamaaleykum, gars yi ñëpp ñëw. Léegi nag ñëw boobu ngay ñëw, yow yaay participer, yaay indi client yi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yow yaay indi client yi.
Waaw.
Indi boobu noonu par commission la wala par fay la?
Loolu yoonu kenn newu ci. Bu dee par commission man ak Saliou la.
Non mais su ci yoonu kenn nekkul, pourquoi ngay ñëw ci nit ñi di naan ñu dem leen ci kër Saliou?
Bu dee waa dama ne la bu doon déglu ma, bu doon par commission man ak moom la. Bu dee par fay man ak moom la. Bu dee par publier gratuite man ak moom la. Mais amul ku ma ci rendre compte. Point. Nan jàll feneen.
Non mais Adamo, yow mënoo ñëw ci askan bi yóbbu ñu ci King Saliou ba ne ba pare ne doo wax ak askan wi,
Waaw. Déedéet, lu may wax ak askan bi.
parce que yaay ñëw nañu neen dem ci King Saliou.
Waaw, bu la neexee nga dem, bu la neexee nga toog, loolu koy yomb na.
Loolu d'accord na, mais oo bi ñuy oo yow loo ci am?
Non, man lu ma ciy am, bu ma ci amoon dara tey jii.
Adamo, musoo ragal nag, mais looy ragal sëriñu nante bi?
Dégg aw ma, dama ne la man aw ma lu may ragal, dama ne la lépp lu ma ci am wala ñu may ma ko ci laa la wax, du yow laa ciy rendre compte wala ñiy seetaan.
Non, du rendre compte, maanaam da ngay jaar ci man wax ak sa soppe yi nga xam ne yaa leen di woo ci King Saliou pour ñu xam ne King Saliou am na njëriñ.
Waaw. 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 Sama soppe yi la ma leen di wax, mun duggee sama plateforme yi danañ ko dégg, ndax yàgg naa leen di wax ci King, benn wax bi laay wax, abonné leen ci moom, nit ku baax la, jàpp na 20 millions, abonné leen ko, mu wan leen ko point yi ni ngeen di jouer point. Saa yi chaque jour ñi ngi dugg sama page di ko seetaan, amul lu ma leen di rendre compte.
Mais loolu carte la, dafa am gagné am perte.
Loolu sama yónne wu ci, loolu da nga koy laaj King, da nga koy teg laaj ko ndax dafa am gagne perte. Man joué ma.
Mais kon yow da nga ma bëgg a wax ne li ngay woo askan wi sa yoon nekku ci.
Déedéet,
Yow di ngay jouer wala dooy jouer?
joué ma dara, man duma carte. Pareen saa yi nag ma dem ci typico bi.
Kon carte baaxul, mais yow di nga woo nit ñi ne kaay leen carte.
Déedéet, man mii pareen saa yi man sama jëmmi bopp barki démb rek def naa ko, jël naa Barça ma perte.
Mais Adamo, franchement nekkoon nit ku honnête, parce que dañ lay laaj question doo ko tontu am.
Waaw. Waaw. Bu la neexee nga jàpp ko, boo ma laajee question vie privée du ma la ko wax, dama ne la boo ma laajul ñaata ngay fay, yow bu la laaj léegi yow Amadou Ba ñaata la la jox pour nga jàppale ko ci campagne?
Non Adamo, yaa ngi juum. Non, xaar xaar, yaa ngi yaa xaar xaar, yaa ngi juum. Waxuma question privée.
Amadou Ba ñaata xaalis la la jox pour nga jàppale ko ci campagne yi ba ngay saaga Sonko?
Xaar, waxuma question privée. Waxuma question privée.
Waaw, mais yow laa wax ba ngay saaga Sonko, Amadou Ba ñaata la la fay?
Xaaral rek, génneel ma vidéo bu ma saaga Sonko, ma jox la léegi 1000 dollars.
Non, yow nga xas nga Sonko ba tàyyi, xas nga ko ba tàyyi dal ci kawam, ñaata la la Amadou Ba jox?
Adamo, wa xaara xaara wa xaara,
Amadou Ba ñaata la la fay pour nga dal ci kaw Sonko?
mais da ngay déglu wala ma déglu?
Aca non, la ma bëgg a tontu ma amul déglu foofu.
Non, man maa lay laaj.
Waa tey nag dama la laaj bi Amadou Ba ñaata la la jox ci xaalis pour nga dal ci kaw Ousmane Sonko?
Non mais soo ma bëggee laaj, invité ma. Soo ma bëggee laaj, invité ma.
Gis nga noonu la rek sëñ bi.
Non mais yow yaa accepté invitation ñëw ba fii daw.
Waaw, man dawuma, musuma daw, dama ne la du ma tontu sama vie privée, li ma la wax kay leer na.
Ok Adamo, vie privée musuma la ko fee laaj.
Waaw. Waaw. Am kay.
Léegi yow nga ñëw taxaw ci internet bi ne dem leen ci King Saliou.
Danga ne ma publicité bi ngay defal King Saliou ñaata la lay jox?
Mais loolu du vie privée, Adamo.
Da lay fay am kay, parce que fay bi may fay wala contrat bu ci dara amee, loolu entre man ak moom la, du pour yéen, du pour yow.
Mais Adamo, kon yow xamoo lan mooy vie privée?
Non, loolu si vie privée jàmmoor la bokk. Waroo fekk nit ki di liggéey nga naan ko génneel sa contrat de travail, ma xool ko, ma xool ñaata ngay fayee ko, amul ku koy def fii.
Mais laajuma contrat de travail, Adamo.
Déedéet, mooy loolu, c'est la même chose. Li nga laaj ak lii ñooyam, c'est la même chose, c'est la même chose.
Mais Adamo, waa ana jëlal beneen ji, jëlal beneen ji s'il te plaît.
Waaw, non, garaawul soxna si dina ma koy daa loolu du problème.
Waaw, non, demal rek, suma gaañ nga, demal jël ji ngay naan ndànk ñuy waxtaan.
Non, loolu du problème, garaawul.
Adamo, il faut relaxer, relaxal, xoolal, relaxal tuuti.
Waaw.
Yow suma gaañ nga, xam nga man dama laa bëgg.
Dëgg la. Xam-xam rek, dëgg la.
Waaw, mais il faut nga relax, ñu def ko waxtaan, laaj ak tontu, xam nga méttiwul aada.
Dëgg la. Dëgg la.
Tu vois, ndànk-ndànk dinañu déggoo. Aada, man laajuma vie privée.
Waaw.
Man li may laajte, parce que yow yaay star bi, yaay ñëw di ñu digal King Saliou pour ñuy dem di jouer ci.
Waaw. Ok, waaw.
Mais yow xam nga leeral nga ñu ne doo jouer ba pare li ñuy.
Man par danaa ko suyee sax, mais du ma suyee maanaam chaque jour dinaa suyee paren saa yi ma dem foofu am xaalis nii ab benn 500 euros wala 300 euros yu may sànni ma dem def ko fa.
Ok, mais li ñuy laajte, c'est pas vie privée.
Waaw.
Vie privée, xam nga man laajuma la sa jabar foo ko takkee, te vie privée la, su ma yoon nekku ci.
Waaw. Waaw. Waaw.
Laajuma la foo dëkk ak nooy dundeek moom, su ma yoon nekku ci.
Waaw.
Loolu mooy vie privée ak yu mel noonu.
Waaw. Waaw. Ay contrat jàmmoor tamit privé la.
Non, laajuma contrat ba tey.
Ah, contrat ñaari façon la.
Waaw, mais ah Adama,
Ñaari façon, déglu ma rek, ñaari façon contrat moo am.
Soo nekkee jàmbaar dëgg, danga may may man may laajte ngay tontu, mais yaa ngi koy yàq.
Acca déedéet, mais man boo bëggut a tontu mënoo wax ba ma tontu, loolooy problème bi nag, foofu la nekk.
Mais kon am nga ci droit, mais bàyyi ma may laajte rek.
Daman laajteel.
D'accord, léegi ñun laajuñu dara, yow mi ñuy iri di ñu yóbbu.
Waaw.
Par commission la, waaye laajuma commission bi ñaata la, bugguma koo xam. Wala den lay fay rek nga wax, bugguma xam ñaata la. Lii rek laa laajte, yomb na, yombalal naa la laajte bi.
Léegi kenn fayuma, dama koy def nii ndax sama xarit la, point, jeex na.
Waaw, tontu bi lii la nag, gis nga.
Waaw, kon baax na.
Xoolal Adama, kaay ma wax la, wuy ma. Laajte yi boo koy tontoo nii da ngay nekk si jàmm, mais da nga nekk mode défense, mode defante, mode yaane.
Amul problème.
Xam nga interview tamit yow doo ngaa quand même.
Jeex na, jeex na,
Interview dañ lay laaj ngay tontu, nii laa ko bëggee parce que yow jàmbaar nga, guerrier nga.
amul problème, jeex na, jeex na, jeex na.
Sa diggante coach xamante la wala relation professionnelle ngeen sekk?
Seexuma Kocc, xawma Kocc. Paren saa yi nag bu dugal benn vidéo ñu yónnee ma ko, ma daan koy envoyé message ne ko vidéo bi gis naa ko ci page bi, ndaw si contact na ma. Xaw ma ko, duma wax ak moom. Kocc ba muy xew sa bàyyi sax xewul. Kocc ba koy nit ñi xam Sénégal booba kenn xamu ko, booba yow sax mën naa ne juddoo Kocc moo la mag, gën laa intelligent. Man xaw ma ko, du wax appel, du wax audio.
Adamo, ci sa wax léegi da nga ne yenn saa yi ñu dugal vidéo nga contacter ko na ko ndaw si woon na ma, foo koy contacter?
Waaw. Waaw, Si numéro bi mu def ci page bi.
Yaa ngi dëdd Adamo, foo koy contacter?
Numéro bi mu def ci page bi laa la wax de. Man li ma wax dafa leer, mi ngi nii, ñëpp ko yore. Boo demee page am danga ko fay fekk.
Foofu nga koy contacter?
Foofu laa koy fekk, maa koy bind.
Da nga koy woo wala da nga koy audio?
Waaw, dama naan ko du jël appel, du jël appel, du la audio.
Da ngeen di bindante?
Ba ngay bind rek ñaan. Bu la neexee, bu ko neexee mu may la, bu ko neexee du la may.
Lan moo la may privilège yu nga am doole su la nit ñaanee ba ngeen déggoo ba mu jaar ak yow place bu baax? Xam nga bëgguma ko tudd comme vie privée la, xam nga li may wax.
Man kenn du ma fay.
Non, waxuma fay parce que vie privée la, du ma ko tudd.
Waaw, Non, boo ne non, dama ne la booy wax di wax ne nga jaar ak moom place bu baax, day mel ne dañ lay fay. Man foo amee koo xamante si nii preuve la, mu ne Adama daf ma contacter, laaj ma xaalis wala damay def nangam, génnee ko ci live, bul ma suturaal. Man bokkuma ak ñi ngay xoqatal ak ñi ngay pees.
Non Adamo, ndànk rek, question waa déedéet déedéet, question réponse la, may ma ma continuer ndànk.
Déglu ma wax la seex bi. Lépp loo waaw, may ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw. Waaw, da may ma ñëw. Waaw, non, waaw, question rek, da may ma ñëw nag, da may ma ñëw.
Waa Adamo, demal jëli zi bi, demal jël zi bi, waa léegi demal jël zi bi.
Déedéet, da non, da ma may ma ñëw de. Képp koo xam ne déglu ma rek.
Non di non Adamo, xaaral xaaral, su ma lay may man lay neex, man lay neex ma may la ndax maa la invité.
Waaw, waaw, léegi da ngay parce que da nga xam fi ma jëm moo tax.
Non, man maa la invité, neex may gi moom man lay neex, moom du yow lay neex ma may la.
Waaw, parce que da waaw, xam nga lu tax da nga
Su ma la waree may man lay neex, waaye du yow lay neex ndax man maa la invité.
waaw, parce que waaw, parce que da ngaa xam yow fi waaw, parce que yow da ngaa xam fi ma jëm.
Da ngay déglu su may laajte, mën koo tontu tontu ko, mënoo ko bul ko tontu. Dafay yomb, mais man ni ma neexee laa lay may, mais du ma la may man lay neex.
Waaw, waaw, parce que yow da ngaa xam fi ma waaw,
Da ngay ñaan ma may la, da nga may déglu ba ma daane ma wax ak yow. Yow yaay déglu, yow da ngay déglu ba ma wax ak yow ba pare.
parce que waxal, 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 aja,
Merci. Yuuxu ñëpp ko man aada su ma gaañ nga yow tam.
waxal, waaw, waxal,
Ndànk rek ma may la.
waxal.
Li may wax mooy dama bëgg nga calme,
Waaw, aja,
nga xam ne waxtaan lañu sekk, laaj ak tontu.
waaw,
Guerrier nga.
waaw,
Yow doo daw laajte.
déedéet,
Te da ngay tontu te da nga am fit.
waaw,
Mais tey nag gisaguñ loolu. Xam nga nan nga ñëwee?
waaw,
Moddu seex bi dafay jaay mën a communiquer, dafay piéger nit, duma piéger.
waaw,
Yow yaa ne nii, yaa ne nangam.
waaw,
En fait du neexal interview.
waaw, waaw,
Man tey su fekkee ne yow bëgg nga, soo fi jógee mën nga ma invité comme damaa xewi, nga may ma visibilité sax, parce que man 14 000 personnes musuñ maa seetaan.
waaw, waaw. Non, man sax aw ma temps boobu, mais continuer rek.
Yow yaa fi ñëw ma am 14 000 bi, du ma koy am, man xewuma. Mais soo ma mënee may ngay tontu laajte dafay baax, mais yow boo dawut laajte bi yaa ngi koy defante, boo defantewut yaa ngi teesante ci interview bi yàqul.
Waaw, ca demal, demal. Non, parce que non, parce que da nga ma sosal, da nga fi wax ne nit day jaaral yow ci suuf. Bu dee da ngay laaj, da ngay laaj, mais bul sosal nit ki. Looloo tax ma tontu la mer. Déggoo wax bi de.
Non mais soo meree dafay wane faiblesse, bul mer.
De non, ah nit kenn du ko sosal ci 14 000 personnes. Dama ne la non, dama la wax ne la li ngay wax boo ci amee preuve teg ko nit ñi seetaan, parce que 14 000 ñooy seetaan.
Non mais
Loolu laa la wax.
mën naa leeral su ma laajte ma leeral su ma ne jaar ak yow fu baax.
Waaw kay, man waxuma la ne damay daw de, dawuma laaj de. Da nga ma sosal ma tontu mer. Man bëgguma ko may sosal.
Non non Adamo, man xam naa ne mer nga fi ñetti yoon, mais mer bi jaru ko parce que yow la neex nga accepter interview bi parce que da nga fit, borom fit nga quoi, comprendre.
Waaw kay, waaw, continuer. Waaw, continuer, continuer.
Léegi
Waaw,
su la nit woowee jaar ak yow fu baax, après da ngay dem ñaan ko ci bàyyi.
waaw. Léegi jaar ak yow fu baax mooy nit ki dalay woo comme si que dalay jox xaalis pour nga jaar ak moom fu baax, te loolu amul.
Non, man waxuma, tudduma xaalis, man tudduma xaalis.
Waaw, loolu yow yaa ko wax.
Adamo, tudduma xaalis, bul mer.
Waaw, non, waaw, may ñun ay Sénégalais lan di. Yow nooy nekkee Gambien gën ñoo dégg wolof?
Non non, xaaral, xaaral.
Nan ngay nekkee Gambien ñun gën ñoo jëlee ay waxu wolof yi nga xam ne moom la nàmp ñun ci suñu yaay ak suñu papa.
Mais waxuma xaalis, Adamo.
Yow nga doon Gambien jóge ci àll ba gën ñu koo dégg ñun.
Non non, mais bul wax loolu, Gambien yi dañ lay seetaan, dañuy mer. Lii du mbiri Gambie ak Sénégal.
Non, Gambien yi waaw, mais yow laay waxal yow.
Non, xaaral Adamo.
Waaw.
Mën nga wax ak man, interview la ñu sekk.
Waaw.
Mais boo ci dugalee Gambien di bedd Gambien yi te Gambien yi bëgg la, mën neen la mere.
Gambien yi samay xarit lan.
Waa, da nga juum, jéggalul Gambien yi, bu leen tudd.
Waaw, Gambie maa ngi jégalu, demal.
Waa, amul problème. Lii du mbiri Gambie ak Sénégal, mbiru Cheikh Ahmed la ak xaritam Boss de Negri.
Waaw. Waaw, maa ngi jégalu.
Léegi jaar ak yow fu baax, waxuma xaalis. Su ma bëggoon a wax xaalis, damay wax xaalis.
Waaw. Waaw, léegi lan mooy jaar ak yow fu baax?
Mbaax xam nga ko, comme yaa ma gën a dégg wolof, jarul interpellé.
Déedéet, dama bëgg nga leeral Sénégal lan mooy jaar ak moom fu baax, comme kay Sénégal yi seetaan su xaalis kay ñu mën a xam lan la.
Mais yow yaa ma ne yaa ma gën a dégg wolof. Du yow yaa ma ne yaa ma gën a dégg wolof. Kon lu ma lay leeralee mbaax, xam nga mbaax.
Waaw. Baax mooy lan?
Xamoo?
Waaw, yow nee nga waxoo xaalis kay, luy baax?
Wallahi waxuma xaalis.
Waaw, kon jaar ak yow fu baax mooy lan?
Baax kay xam nga ko nag, yaa ma gën a dégg wolof, xarit.
Déedéet, gënuma denoon te toj ko Sénégalais yi seetaan ñu mën a xam loolu.
Ok, bu la bu buñ dugalee taatu nit
Waaw.
ci Kocc,
Waaw.
nit yow lay xalaat mu contact.
Waaw, day yaakaar ne sax maa ko dugal. Ñoom dan may wonaan ma yow yaa ko dugal, ma ne li man aw ma sit, gisuma sit, te situ Kocc bi ban koy xam boobu Adamo existé wul.
Waaw,
Ñu bari ci Sénégalais yaa ngi seetaan, xam na ne ba ne xam Kocc Adamo existé wul.
am na benn jigéen
Waaw.
bu ñu publier taatam,
Waaw.
mu yónnee la vocal yow, di la jéggalu, di la expliquer.
Man waaw. Waaw.
Vocal boobu la Kocc publier.
Waaw.
Waa léegi ana yow, ana Kocc ba mu jox vocal bu la jigéen yónnee yow bañ publier ko Kocc?
Waaw. Waaw. Te Kocc mi ngi Kocc mi ngi bu ma ko boo ko bëggee bind da ngay dem ci site bi. Nga waaw.
Adamo, Kocc mi ngi sa body language mi ngi wane ne waxoo dëgg.
Waaw, déggoo ma de. Waaw, da nga may déglu ma wax, dama ne la Kocc boo duggee ci site boobu di nga fa fekk numéro am, nga daal di koy bind WhatsApp comme ni may waxee. Soo ma envoyé sa vocal dama koy jël ma transféré ko ko. Barki Serigne Babacar Sy ak ma suul sama ndey, sénégalais yi naan Adamo moom mooy Kocc danoo dof, parce que dof bu mel ne Adamo bu nekkoon Kocc jàpp nañ ko yàgg na. Man awma intelligence, munumaa bind bind yu baax, munumaa dugal vidéo, montage vidéo yi sax dañ ma koy defar pour mu leer. Dégg nga, man laa la wax ni ma ko xamee ci numéro laa koy gis, numéro laa koy gis ci WhatsApp bi noonu, bind ko comme ni ko nit ñi xamee, point.
Adamo,
Waaw,
yow doo Kocc.
loolu koy ñëpp ko xam.
Non, ñëpp xamuñ ko, mais ma laajte suma question, s'il te plaît. Et calme-toi un peu, hein.
Waaw. Waaw.
Ji nga war a indi ñu ràcc toog waxtaan, yaa ma gën a xam. Jëlal zi parce que sëñ Babacar Sy, jëlal zi,
Non, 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 man demal rek, demal, demal, non, non, demal ñu dem, garaawul. Demal, maa ngi lay déglu.
jëlal zi nga naan ñu waxtaan.
Demal rek, maa ngi lay déglu.
Yow nga ne doo Kocc, man ma gëm ne yow yaay Kocc.
Waaw.
Mën naa juum nag ndax nit rek la.
Yow nga gëm ne man maay Kocc.
Waaw, waaye mën naa juum, nit la.
Yow. Cheikh Ahmed, maa tey
Non, eggaguñ ci ma tey, mais ma laajte suma laajte.
maay Kocc, maa tey man la Kocc.
Waa, même ma laajte rek.
Dan may lekk, kaay lekk ma, dan may dóor.
Non, don't give me the guilty conscience ne yow yaay Kocc.
Ah, waaw.
Don't do that. Léegi même ma laaj suma question, s'il te plaît.
Waaw.
D'accord.
Maa ngi dégg.
Xool leen kanami Adamo geeg bëtam yi. Su ngeen paree ngeen commentaire ma lu ngeen ci gis. Bu ko nëbbu Ado, bàyyil noonu. Léegi man dama gëm ne yow yaay Kocc.
Aja. Waaw, maa tey.
Te nit dafay am vis. Non, eggaguñ ci maa tey Adama, ma laaj.
Waaw, aja. Maa ngi dégg.
Dama gëm ne yow yaay Kocc parce que nit daf lay yónnee vocal ak vidéo am, yow yaa koy yónnee vidéo.
Waaw. Waaw. Non, non. Man du ma yónnee vidéo.
Non, même ma wax, may ma ma laajte, may ma ma laajte
Non, non, man du ma yónnee vidéo Kocc. Du ma yónnee vidéo Kocc. Kooku moom ma ko def.
suma question nga may ma laajte.
Waaw, maa lay dégg.
Merci. Yow da ngay yónnee nit vidéo am, maanaam nga am vidéo nit, waxuma nga yónnee ko Kocc de, nga yónnee ko nit, woo ko pour mu ñëw, kooku dalay yónnee vocal di la ñaan ak a négocier ak yow.
Waaw. Aha. Aha. Waaw. Waaw.
Bu Kocc di publier, même vidéo lay publier, même audio yi la ndaw si yónnee woon la Kocc di yón di publier.
Ah. Ah ah. Au contraire.
Adamo, maa ko gis.
Dama ne la contraire ba loolu benn yoon nga ko gis, du ñaari yoon.
Waa, benn yoon laa ko gis.
Waaw kay, kon jeex na.
Waa léegi benn yoon boobu,
Waaw, boobu maa ngi koy fàttaliku. Xam nga boo dee fen ba ma jàpp la da ngay toog benn yoon la.
waa même rek.
Non mais
Femme bi bind ma, déglu ma rek, may ma ñëw. Femme bi bind ma di ma ñaan.
yaa ngi defante, mais ma laajte Adama.
Waaw, non, mais da nga ma laaj, da nga wax, da nga may bàyyi nag ma expliquer, amul laaj, da nga may bàyyi ma expliquer defet Non, da nga wax benn affaire, man du ma bàyyi nga may sosal di toog.
Mais maay laajte. Non mais laajaguma la. May ma ba ma laaj la nga tontu. Non mais may ma ba ma la laaj nga tontu, laajaguma la.
Man du ma nëbbuma la. Non, boo ma laaj, non, da ngay noppi ñu jox la argument ci loolu nga dem.
Non non non, mais laajaguma la ba may noppi.
Bul topp di fen rek. Waaw, demal, demal.
Danga may ma laajte. Ok Adamo,
Waaw.
bi ma la invité ba tey musuma la wax fen parce que suma gan nga, dama la respecté.
Waaw. Waaw. Waaw, mais man maa lay wax fenkat nga, ndax dama xam ne da ngay fen ci li ngay wax, te man bëgguma loolu.
Waa may ma rek, waa may ma rek. Sooy wax loolu dafay wane faiblesse, day wane ne yow jekku naa la te bugguma loolu parce que suma gaañ nga.
Waaw. Man mënuma non, man mënuma jekku yàlla, man mënuma jokk.
Mais calme-toi kon calme-toi, kon dalal.
Acca demal,
Kon dalal, yaa ngi énervé.
maa ngi lay déglu.
Waaw, boo énervé rek xam nga sa bëti mu ngi commencé di lew lew yi, ça montre quelque chose quand même.
Man dara munta mot, man doomu séeréer laa, noonu laa mel.
Waa mais calme-toi, ma laaj la.
Man fu ma toog damay law law yi, man fu ma toog damay gëm yàlla, fu ma toog damay nekk en l'aise.
D'accord mais
Man du ma tëdd mukk nit bañ a nekk en l'aise.
énervé bi ma ñëwee ci Kocc ba tey da nga énervé, da ngay dal.
Déedéet, dama énervé ndax dañ ciy boole ay sos demande.
Waa mais ma laajte
Déglu ma rek, may ma ma ñëw, may non, may ma ma ñëw. Demande da ngay la, waaw, da ngay non, da nga may ma daanu.
Adama. Non mais laajte gu ma, foog nga noppi suma question ñëw.
Xam nga tax may énervé? Déglu ma, Séné, non, wuy ma, waaw, may ma ñëw.
Non, suma question su ñëwul du ma la mën a may, da nga may man ma laajte suma question nga door a ñëw.
Sénégalais yi laaj, non, Sénégal, da nga ma may ma, da nga ma may ma expliquer Sénégalais yi lan moo tax may énervé, ndax bëgg nañ ko xam.
Non mais suma question ñëwagul.
Fen yi ngay fen di ko ci boole moo tax may énervé.
Mais d'accord, mais d'accord, mais yow mais foog nga, ok, foog nga may ma, foog nga may ma ma laaj la calme nga tontu calme, mais soo énervé,
Waxal rek, laaj normal, mais nga bañ a duul. Waa kay, acca, loolu may énervé loolu. Waaw, acca demal. Waaw, bu bañ a ànd ak fen rek, na bañ a ànd ak fen rek. Waaw.
dafay wane faiblesse.
Waaw.
Léegi yow waxuma ñaari yoon, waxuma ñetti yoon, awma nombre.
Ah. Waaw. Aha. Waaw.
Dama ne man gis naa yow Adamo nga yónnee jigéen vidéo taatu neenam, jigéen ji di la baalu, yónnee la audio di la leeral.
Waaw. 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 Waaw.
Kocc vidéo boobu yow Adamo nga yónnee jigéen audio bi la ndaw si yónnee ba tudd la Adamo, moom la Kocc publier.
Waaw. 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 Léegi da nga cee bëggoon a indi ay leer, mën naa wax.
Question la, lu tax Kocc jot audio bi la ndaw si yónnee ba publier ko, lu tax? Dimbale ma rek tontu.
Waaw kay, très bien, yaa ngi doog a ñëw.
Waa lii xam nga problème mooy da nga déglu wutoon rek, boo dégloo ma laaj.
Ndaw si danoo dugg. Waa kay, léegi may ma. Ndaw si dama ko yónnee vidéo bi, ne ko vidéo bi yow la, parce que danu ma ko yónnee. Moom mu ne ma Kocc da koo publier, yaa ngi dégg, di ma ñaan man pour ma wax ak Kocc pour mu dindi ko. Ci laa jëlee vocalam transféré ko Kocc directement pour mu xam ne kooku moo ko yónnee vocal bi. Léegi nag moom moo jël vocal bi publier ko, kooku moom la intéressé. Ndaw si dama doon ñaan, mënuma ci dara ndax yoruma site. Man tamit ma jël vocal bi daal ko koy transféré. Loolu nga bëggoon a xam.
Yow foo jëlee vidéo ndaw si?
Ay nit ma koy yónnee Sénégalais yi.
Soxla woo ndox pour naan wala?
Non, soxlawuma dara. Man lépp lu ma am Sénégal la jóge, soxlawuma dara.
Ok, léegi vidéo ndaw si Sénégal la jógee.
Sénégal la jóge. Man lépp lu ma yor rek Sénégal la jóge.
Waaye yow yaa yón waaye yow yaa yónnee audio yi.
Maa ko transféré ndax moom man la doon ñaan, ma transféré ko ndax man awma site. Kocc moom sitam mooy dugal. Ma transféré ko pour mu déglu ndaw si wax, jéem koo baal, moom mu jël vocal ba publier ko. Nii la kaa mi demee.
Ok, kon yow su ma la déggee daal xamoo Kocc,
Waaw, xaw ma ko. Barki Serigne Babacar Sy, message laay wax ak moom. Billahi wallahi wa taala.
mais yenn saa yi di nga ko jox na ko publier mu publier.
Mukk. Moom au contraire, moom moo ma ëpp ay vidéo foofu. Li mu xam Sénégal xamoo ko.
Mo maanaam moom moo lay jox yow.
Dama ne la moom li mu yor ci ay, non, bu lay nit, maanaam nit ñi bu dee yónnee ay vidéo taat, dañuy jël vidéo bi yónnee ko.
Adamo, soo dégluwul nag doo mën a tontu. Man maay laajte, s'il te plaît, da ngay dal nga déglu ma.
Waaw. Waaw.
Dama ne Kocc moo lay jox yenn vidéo yi kon yow yenn saay parce que moo la pour source moo lay jox.
Waaw. Moo ma ko ëpp moom, moo ma ko ëpp de, moo ma ëpp source.
D'accord, moo lay jox vidéo.
Moom déedéet, joxuma vidéo de.
Non, danga non moom déedéet, lan nga bëgg a wax?
Ok, boo ma dégluwul doo xam li may wax.
Ubbil sa bëti nga xool, nice, waaw, c'est bon.
Très bien, maa ngi xool nice. Man mënoo maa tiital, mënoo maa jaaxleloo.
Non non non, damay laajte rek, yow suma gaañ nga, yow rek la.
Non, dama lay non, de dama lay wax, yow xamoo Adama de.
Eh Ada boy,
Man doomu séeréer laa, amul lu ma saf ci àdduna bi. Man nit mënul ci man dara, kenn mënu. Man du ma Kaliphone bi ngay piégé ak di ko jéem a ruux. Man lu dul raay du ma la ko wax, kenn du ma fenal. Man dama, yow xamoo ma de, cheikh bi. Man bokkuma ak Kaliphone Sall de.
baal ma nga ñëw ci laajte bi, bàyyil Kaliphone parce que nekkut fi tey.
Waa kay, très bien.
Yow yaa fi ne, waxal sa wax, tontul laajte bi.
Ok, léegi ok, fan nga laajoon? Ñëwaat fa, parce que bu wax bi bu jaxasoo damay jaxasoo. Ñëwal ci laaj bi.
La ngaa bëgg?
Non, baal naa la loolu Adama, may naa la loolu.
Aca, déedéet, ñëwaatal ci laaj bi.
Bàyyil bàyyil fi ko ci neen fa génn, xamoo ko, xamoo ko. Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Bàyyil ma bàyyi bu sedd, c'est bon.
Aca, kon jaaral. Aca,
Léegi programme Wally Seck
xaar ma wuyu ci wax luy wax. Allo,
wuyu ko.
allo, allo, soxna si, waaw, lan la?
Allo. Waaw, baal ma si dérangement bi, da nga def nga libre.
Nga ne lan?
Baal ma si dérangement bi, da nga def nga libre.
Déedéet, xaaral ma dindi ko. Waaw, maa lay dégg. Aca.
Léegi ñu génn ci mbiri Kocc parce que nekkoo à l'aise, mënatoo xam sa question yi te yow suma gaañ nga xam nga.
Déedéet, question non, déggoo li ma la question yi xam naa ko, li may posé xam naa ko, mais dama ne la man Adamo déglu ma rek.
Mais dangaa wax ba pare na ma lan mooy question bi nga réer.
Non, yow da non, parce que wax ji bu jaxasoowee du ma xam foo daanele ak foo commencé.
Léegi mën naa waxaat question bi, mën naa laajaat question bi.
Waaw, man nga laajaat question bi.
Ok, yow yaay jox Kocc vidéo wala Kocc moo lay jox vidéo wala da ngeen di joxante vidéo?
Joxuma vidéo Kocc, Kocc joxuma vidéo. Man si vidéo yi may jot ci ay WhatsApp laa koy jote, ci sénégalais yi laa ko daan jote. Sénégalais yi ma ko yónnee, ñoom ñoo ko yónnee Kocc.
Mais yow yaay jël audio yi di ko yónnee Kocc, loolu wax nga ko sànq.
Déedéet, nee naa la benn yoon laa ma sa transféré sa benn vocalu maire boo xam ne daf ma doon ñaan, benn gel boo xam ne daf ma doon ñaan, ma ne ko moom ma sit bi.
Ah Adama, tax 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 nga ne benn yoon nga mës a transféré vocalu maire ak benn gel, ñaar la di
Waaw, benn gel, non, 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 benn gel, benn gel.
ak benn maire.
Sëñ bi, il faut nga def ndànk. Man bokkuma ak ñi ngay pamti pamte, parce que man doomu séeréer laa, mënoo ma permanente. Man lépp loo xalaat ci man, bu ma doon kocc, dama naan la data ndayam maay coccu lëfal ndayam, man la maay dugal vidéo yi, maay kat seen ndey. Loo ma mënal? Waxal dara. Ñoom luñ ma mënal dara. Da ngay teey rek ma rek leen la. Su ma doon kocc, man dama naan la maay kocc, maay dugal data sénégalais yi, man maa koy publier, man maay publier seen lëfal ndey ci site bi, kenn mënulu ma dara. Lu may waay def dara. Kon da ngay teey, may ma ñëw rek, da ngay teey ma expliquer la.
Non mais mën nga wax. Non xaar, non dinaa la may, non dinaa la may, mën nga wax te doo saaga sénégalais yi quand même, respecté sénégalais.
Waaw kay, waaw, kon da ngay teey. Non, yow laay wax, da ngay teey ma expliquer la. Waaw kay, dama ne la.
Non, dinaa la may nga wax, mais dama ne comme dama ne dinaa la may nga wax, xuloo wuñ xeexuñ, mais mën nga wax sa wax te doo saaga ndey sénégalais yi, loolu benn.
Waaw, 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 waaw. Man saaguma se da, dama ne la man maay dugal ndayam laa la wax, te kenn du ci mën dara. Su ma doon kocc laa, noonu laa la koy waxee. Man Adamo, lépp loo xamante si ni def naa ko rek, am naa fit bi. Man du ma ragal. Ragal mooy patiner ak di tiit. Mais man boo gisee may tontu di énervé di mer, parce que yow da nga may jéem a sosal ak di ma jéem a dugal. Man ma xam loolu, loolu lay énervé di mer. Mais du li nga naan ma yow yaay kocc wala yow yaay dugal, ndax Sénégalais yi xam na ne man du ma kocc, mënumaa bind, aw may information, mënumaa monter vidéo, xaw ma ci dara. Ñoom xam nañ ko, xaw ma sax du ñu ubbee site. Sama TikTok bi bu bloqué woon sax nit ma koy defaral. Comprendre nga? Kon foofu moom amul lu ma fay kii, amul lu ma fay tiit ak lu ma fay wax. Mais yow boo bëggee say question leer, danga may déglu ma wax la. Benn yoon la ma benn gel ma sa bind di ma ñaan, man ma ne ko awma site, dugaluma nit, jël vocalam transféré ko Kocc, Kocc moo dugal vocal ba ak vidéo bi. Nii la demee, bu dee li nga bëgg a xam.
Ok, léegi
Waaw kay, waaw,
lan moo tax 19 millions sénégalais
waaw,
Kocc di publier
waaw,
mësul publier benn audio bu ñu yónnee kenn bu dul sa bos yow?
waaw. Loolu waaw, loolu xaw ma ko, moom nga koy laaj.
Lu tax?
Da nga naan Kocc lan moo tax ngay publier vidéo Adamo? Loolu xaw ma ko, loolu man la sama yoon. C'est que man lijjantiwu ma ko, ndax man dérangé wu ma. Man sama audio fu mu dem man maa ko wax, lu ma bëgg a wax maa ko wax, man ragalu ma, moo tax man dérangé wu ma. Bu ma neexoon ne ko dindil sama audio, lan moo tax ngay jël sama audio di ko dugal? Mais man damaa ragalul loolu, loolu moo tax.
Ndax mën naa jàpp ne ci taalibe Serigne Babacar Sy bi nga doon
Waaw,
dootoo taf benn jigéen di saaga ndeyam, ndax mën naa jàpp loolu?
waaw. Non, déggoo li ma la wax. Saaga ndey moom mënuma ko garantir kenn. En tout cas wàññi naa saaga yi. Lenn laa xam ne bàyyi naa ko, mooy jigéen ñi nga xam ne dañ naan def taatu nen, ma ñëw di leen wax ne leen lan moo tax ngeen def lii ak lii. Léegi ku kattante yaa xam, ku fóonante yaa xam, ku laalante yaa xam, mais nañ ci bàyyi xel ne du nekkul lu baax, point. Mais saaga ndey moom saa yu ma yëngatoo rek, à tout moment mën naa katt ndey dëggal sa ndey. Kooku moom dama la koy wax fii.
Yàgg nga Europe,
Waaw.
Am nga fa diplôme, maanaam jàng ba am diplôme Europe wala amoo diplôme?
Am naa diplôme, jàng naa, def naa formation kooko.
Ban diplôme nga am?
Ah, jàng naa école, dem naa ba BFEM.
Fan nga demee BFEM?
Allemagne.
Maanaam BFEMu allemand nga am?
Waaw.
BFEMu allemand nu mu tudd?
Fax Abitur.
Ok, BFEM rek, maanaam sa lijaas bi gën a mag BFEM la.
Waaw.
D'accord. Ndax bi nga bàyyee Sénégal tabax nga fa dara wala am nga fa dara wala amoo fa dara?
Man ba ma bàyyee Sénégal, ndax man am naa Sénégal dara wala aw ma fa dara? Waaw, Sénégal maa ngi ci ay projet, maa ngi ci samay affaire bopp, mais ci li ma nekk ci Sénégal ak la may def moom du dama la koy wax fii ci nit ñi. Loolu moom man la engagé.
Mais lu tax bi ma la laajee diplôme bi nga am te mu leer la, waxoo ma man la engagé, nga wax ma ko?
Dan kay am naa diplôme, loolu dan lu fu école la, luñ mën a tontu dañ ciy tontu, luñ mënta tontu duñ ci wax. Man noonu laay
Damay jàpp ne loo tontu mooy dëgg, loo mënta tontu parce que da ngaa amul tontu bi.
Bu la neexee nga wax ko, jàppal lu la neex. Man lu ma bëgg a tontu laay tontu, lu ma bëgg a tontu du ma ko tontu.
Ndax dama laa laaj sa jàng muy sa vie privée, waxoo ma suma vie privée la, danga ma ne am naa BFEM te wax ni mu tudd. Ma laaj la yan projet nga am Sénégal, nga ne sa affaire la, ça veut dire que amoo projet Sénégal.
Waaw, parce que sénégalais baaxul, sénégalais dafa soxor. Lu mu yëg ne nit kaa koy def du pare, lu mu yëg ne def nga ko pare mu yàqal la. Xam naa sénégalais, loolu man la engagé, du ma ko wax ci live point, du gàttal feneen.
D'accord, léegi.
Allo, allo, waaw sëñ bi, waaw. Maa lay dégg, lu xew? Tojal sa cott ndey, dama laa xam, katal sa ndey waay, nga woo ma naan ma ay doo dal, ubbil sa lëfal ndey fële, Yàlla di jënd sama numéro, woo ma, dama laa soxla, xaral sa job ndey. Bisimilah sëñ bi.
Non, sa xarit la, daf lay wax pour nga gën a dal rek.
Non, non, aca demal.
Ok, beneen bi mooy, yow Adamo.
Waaw.
Ndax di ngay toog nammu Sénégal gi nga dëkk, xam ko, miin ko, yaroo fa, màggee fa, ndax di nga koy namm?
Ndax dinaa toog Sénégal gi ma dëkk, miin ko, màggee fa, di ma koy namm?
Waaw, ndax di ngay namm Sénégal?
Sénégal dinaa koy namm. Sénégal si ñun la bokk, Sénégal suñu réew la. Ñun luñ mën a am fii Sénégal la ñu ko gënal. Lépp loo xam ne nii jàpp nañ ko, ah, di ko def fii ci réew mi, am ko ci réew mi rek, am ko Sénégal moo ñu ko gënal.
Léegi ndax gis nga sa bopp delluwaat Sénégal wala
Dinaa delluwaat Sénégal incha Allah. Du ma la wax kañ nag, mais man dinaa delluwaat Sénégal bu soobee Yàlla.
Laajaguma kañ, dama doon laajte ndax gis nga ne di nga dellu Sénégal.
Dinaa dem Sénégal incha Allah, mais ndax fa laa dëkk. Ok.
Léegi.
Waaw.
Jamono Macky Sall.
Waaw.
Homme d'affaires yi daan waxtaan ak yow, di la yónnee audio, te yow dégg naa ne dooy sànni audio.
Waaw.
Lu la waay yónnee, buñ la na tàpp tàppoon Adamo jugal nga teg ko ci taabal. Ku la ci bëgg a yeb, ndax di nga doxandey audio yi wan ko ne man maay boss de Negri ba mu xam ne doo moroomi baayam?
Man Premièrement, amul képp ku homme d'affaires bu ànd ak Macky Sall man dama envoyé audio di ma wax n'importe qui.
Parce que jàmbaar.
Man aw ma ku may seqal, samay nit laa am. Man laa la wax, aw ma kenn kuy nekk ak ci Macky Sall di ma envoyé audio man di ma wax ci lu jëm ci ay nguur ak ay politique ak yooyu, amul.
Non, non, kii kan la, Adamo?
Man la Adama, waaw.
Farba Ngom musula yónnee audio?
Déedéet.
Musula woo appel?
Déedéet.
Lii moo doon waxtaan bi, Adamo, kontaan na, bég naa ci yow, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Ci uyu si bi nga ma uyu si.
Kontaan naa.
Yàlla.